Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Layen Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaan suñu bopp, waaye di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala defal leen tawfeex te defal na ko. Kon seen émission bi ñu tuddee Xam sa mbokk, xam ne dañ ciy dalal ñi nga xam te ni ñoo ne ci groupe bi, di suñuy membre, rawatina ñi nga xam te ni ñoo jiite groupe bi. Bii mooy suñu deuxième numéro. Suñu deuxième numéro bi nag, ñu nar cee dalal soxna Amina Pouye, Amira Amina. Soxna Amina, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Macha Allah. Soxna Amina, ndax mën nañoo fàttali moom ban année la ganee àdduna ak fan la ganee àdduna? Macha Allah.
Waa, man maa ngi ganee àddina fii.
Yëkkate kàddu gi nag.
Maa ngi ganee àddina fi ñu naan Sébikotane. Sébikotane mu ngi bokk ci région de Dakar. Waaw, macha Allah, en 1986, incha Allah.
Macha Allah. Soxna Amina moom, ndax mën nañoo fàttali tuuti ci ak ngoneem, ndax daa nekkoon xale bu léej wala dafa nekkoon xale boo xam ne dafa timide daal?
Waa, soxna Amina moom lëjul woon, nekkul woon tamit xale bu timide. Soxna Amina dafa nekkoon xale bu waane. Waa, xale boo xamante ne daal mën nañ ne dafa waane, xale boo xam ne day toog di waxtaan ak ay mag, di wax waxu mag daal. Lool la ngone woo, mais nekkul woon koo xam ne dafa pànk, bari histoire wala yu mel noonu.
Macha Allah. Daal mën nañoo xam ne soxna Amina daal, ba mu nekkee xale daal, xale bu waane la woon daal. Soxna Amina, ndax waajuram a ko yar wala da koo joxe woon yarul waan?
Waa, sama wayjur yaruma ba ma amee 3 at, ndax maa ngi yaroo dëkk biñ naan falaa nekkee xale daal. Ndax mën naa ne sama wayjur waa Dugaar la. Dugaar mu ngi nekk ci jëm ñaajo. Waa, fa sama wayjur dafa ñëwoon fii Sébikotane, moo tax ma juddoo fii. Mais nag gannaaw gi Dugaar lañ dem nekk foofu, man ak moom ak sama papa. Léegi nag gannaaw si ba ma amee 3 at ci laa ñëw ci sama kër turandoo. Sama turandoo moo ma yar. Waaw, man sama tur dëgg Aminata Puy la.
Aminata Puy.
Waa, léegi sama turandoo moo ma yar bi ma amee 3 at ba tey jii maa ngi ak moom.
Ah, macha Allah. Kon daal mën nañu wax ne daal Amina Pouye moom turandoo moo ko yar.
Waaw, sama turandoo moo ma yar.
Macha Allah. Amina Pouye moom, ndax jàng na ak bu jàngee lu mu jàng? Ndax dafa jàng français la, daa def franco arabe wala dafa demoon daara?
Amina Pouye français la jàng.
Français daal nga jàng.
Français la jàng, benn école privée bu nekk fii buñu naan Sibifas, école Sibifas fa laa jàngee. École bi ci kaw tali bi ñu naan ko Gànjool, temps yoo Gànjool la tuddoon, waaye fu mu toll ne mu ngi tudd Cheikh Jibril Diouf. Fa laa jàngee ba troisième, ma daal di arrêté.
Ah, lu tax nga arrêté? Dangaa nekkoon xale buy daw jàng wala lan moo tax nga arrêté?
Déedéet sax, nekkoon naa ci xale yu gën a mën a jàng ci école ba, mais dafa amoon benn centre bu ubbi woon fii ci koñ bi. Centre projet mu nekk loo xamante ne lu bees la ci koñ bi, amu fi woon. Nga nekk xale rek gis say moroom ku ci nekk naan damay dem ci centre ba. Mu nekk lu bees, fekk sama yaay bi ma yar nekku fi. Mu ngi demoon Mauritanie, ma nekk ak sama papa. Ndax sama yaay moom sama soxna papa la ki ma yar. Sama soxna papa la, mook sama yaay ay wujju lañu. Léegi nag moom fekk dem na Mauritanie. Léegi ma nekk ak moom fii ci biir kër gi, moom dem na Mauritanie, sama papa moom lu ma bëgg rek loolu la bëgg. Ma ne ko: "Papa, damay dem ci centre bi." Mu ne ma: "Nooy def sa école?" Ma ne ko: "Damay bàyyi." "Lan moo tax ngay bàyyi?" Ma ne ko: "Man bëggatuma nekk jàng dem, bëggatuma nekk ci njàng mi daal, dama bëgg dem ca centre ba." Ñu wax wax wax, sama papa ne ma: "Léegi lool nga bëgg?" Ma ne ko: "Waa." Mu ne: "Waa, kon amul problème." Ci la ma demee nag inscrire ma foofu, ma def fa formation 3 ans ba am fa attestation.
Centre boobu lu ngeen fa doon jàng?
Centre bi couture lañ fa doon jàng. ñaw.
Ngeen fa doon jàng.
Waa.
Ah, yow kon daal mën nañu wax ne tailleur nga daal wala couturière nga comme niñ koy waxee.
Waa, incha Allah, couturière la.
Waaw, ndax mu ngi ci génne ba ñu jox la sa diplôme, da ngaa dem ubbi sa place wala da ngaa koo bàyyi ne ci yeneen?
Ba ma ci génnee bañ jox ma sama diplôme, dama dem continuer ci atelier tailleur yi, di fa yokk xam-xam. Mais gannaaw si dama dem sëyi, ci lañ ma takkee, ma am borom kër, dem sëyi Fass Mbao. Comme soree na, ma dem nekk fa man kese ak sama borom kër, mënatuma dem di eggali li ma doon def muy couture bi.
May ci gannaaw si ma am ay doom. Ma xam ne fu mu toll nii couture bi ma daal di koy jël teg ko, am occasion ak sama benn doom bàjjen bu doon def, bu doon former ay ñuy jàngale, monitrice.
Waaw.
Ci laa demee nag, ma bokk ci ñi mu doon former ci école formation ba, ma dem bokk ci formation bi daal, daal di ci am tamit diplôme. Ma continuer di jàngale.
Kon daal mën nañu wax ne jamono yi yaa ngi ci njàngale mi.
Waaw, maa ngi ci njàngale mi. Maa ngi woon ci njàngale mi, mais fu mu toll nii tamit arrêté naa ko.
Maaleykum salaam. Waaw, continuer, continuer wax rek.
Fu mu toll nii arrêté naa njàngale mi.
Fa xaw a jàpp rek, waaw. Waaw, continuer.
Aha, fu mu toll nii maa ngi woon ci njàngale mi, mais dama dem ba ci biir, daal di koy tamit teg ndax problème santé.
Waaw.
Dama demoon ba pour ma dem jàngale ji, damay luye oto ci diggante fii ak Kip Kip, soriwul noonu. À la fin ma ne xaaral ma bàyyi lii tamit. Ba ma bàyyi jàngale bi, toog ci kër gi. Depuis boobu ba léegi nag maa ngi tayal, continuer toog rek, nekk ci njaay mi.
Njaay mi. Kon daal doon nga jàngale. Mais njàngale mi, li tax nga arrêté ko mooy problème santé. Ah, yal na Yàlla saafara la te saafara jullit yépp.
Allahumma amin.
Daal dafa mel ne Amina Pouye dañuy wax ne daa xiiboon daal, dafa xaw a xiiboon comme niñ koy waxee.
Waa.
Yal na Yàlla saafara.
Allahumma amin.
Léegi lan moo tax nga bàyyi njàngale? Ndax it xañ na mën naa am tanewaat nga, mën naa am tane dellu. Mais lan moo tax nga bëgg a bàyyi njàngale mi, dem ci njaay mi? Wala njaay moom daa ëpp xaalis? Comme yéen jigéen ñi, maanaam fu ëpp xaalis la ngeen gën a bëgg sawar. Xanaa njaay moom daa gën a bari xaalis moom?
Waa, njàngale mi, ci école privée yi lañ nekkoon. École privée franco arabe yi. Amaana njaay mi moo ëpp xaalis tuuti, moo tane te moo ëpp noflaay tamit. Boo yoree ay doom, bu ma daan xëy damay tëj kër gi, dem jàngale ji. Sama doom yi bu ñu ñëwee, ma doog a wàcc di leen toggal añ. Des fois dañuy tardé wala des fois ñu dem jàngi ji te duñu añ. Ma ne comme maa ngi ci njaay mi, te ba may jàngale sax fekkoon na maa ngi ci njaay mi, ma ne kon naa continuer téye njaay mi ba si kanam, ma xool après. Sama directeur sax ñëw na jël si ma, mais après daal fekk na gis naa ne njaay mi moo xaw a tane, moo tax ma daal di toog.
Waaw, bala ñoo ñëw ci njaay mi, dañuy ñëw ci wàllu moniteur. Moom mooy lan? Moom da ngay jàngale ay daw wala da ngay lan moniteur lan lay kii? Maanaam man mi nga xam ne xawma ko.
Monitrice mooy Di jàngale ay xale, di jàngal ay xale.
Monitrice boobu. Xale yu am ñaataat maanaam? Ak loo leen di jàngal?
ay xale Maanaam préscolaire daal, xale yi nga xam ne dañuy doog a dugg école. Li ko dalee, nu mu tuddati, ba petite section, grande section, ba moyenne section, ba grande section. Xale yi am 3 ans jëm 5 ans ngay jàngal ba keroog ñuy am âge dugg école.
Xale yi nga xam ne am 3 ans daal bala ñuy dugg kii mooy jardin yi.
Waaw.
Yooyu daal ci nga doon jàngale. Yaa ngi wax ne bàyyi nga ko ñëw ci njaay mi. Doonte sa directeur ñëw na fii jël si la. Bëgg nga reprendre liggéey bi, comme xaj na wàllu wér-gu-yaram moo la taxoon tax Yàlla may na tawfeex tuuti, Yàlla na ko Yàlla yokk.
Allahumma amin.
Nga continuer ci njaay mi. Njaay moom man njaay la?
Njaay mi dinañ jaay ay yére tissu, maanaam ay waxi, ay brodé, voile. Dinañ jaay tamit ay vaisselle, ay ndab, kaas. Yooyu dañ koy jaay. Ba pare ñu ngi bokk benn agence buñ naan Edmark. Dañ fay jaay ay produits santé, garab yoo xamante ne day jëm ci wàllu wér-gu-yaram doomu aadama. Maanaam daal lépp loo xamante ne jigéen da koy soxla ci biir këram, dañ koy jaay.
Maanaam masalan tey kon daal yi jigéen ñi jëfandikoo ci biir kër yi dañ koy jaay. Mais dañuy gis ne yéen ñi jaay jigéen ñi, dama xamul nag yépp yow da nga ci kii. Mais yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy jëfandikoo seen néegu sëy, bari na ci yoo xam ne daal nit ñu bari dañ koy inkaar. Te gis nañ daal yéen ñi koy jaay da ngeen koy fësal trop. Maanaam ñenn ñi sax xam ne di leen ci encouragé pour ñu jël ko, te ñenn ñi dañoo, wala boog docteur yi, wala ñi yëngu ci côté boobu, dañoo gis ne garab yi yenn yi am na ci yoo xamante ni daal kii bi gënut. Ndax soxna Amina moom ci yooyu lay jaay, wala dafa am façon yoo xamante ni da koy jaay ak du ko jaay?
Waaw, soxna Amina na du jaay yooyu, produit aphrodisiaque.
Waaw.
Yooyu duma koy jaay, ndax xam naa la ca nekk. Man loo xam ne duma ko utiliser, duma ko jaay doomu aadama.
Macha Allah.
Côté boobu li ma fay jaay mooy ay chemise de nuit, ay drap, ay sër. Waaw, yooyu moom laay faral di jaay.
Mais produit aphrodisiaque man duma ko digal sama mbokku jigéen, moo tax duma koy jaay.
Macha Allah. Kon daal produit yooyu doo ko jaay, mais produit yooyu de gis nañ ne yow doo ko digle, mais gis nañ ne am na ñu koy jaay, ñu ci gën a xiirtal nit ñi. Waaye tamit gis nañ ne jigéen ñu bari dañ koy jëfandikoo, te jëfandikoo googu ñu koy jëfandikoo, maanaam day indi jafe-jafe yu bari. Benn problème infection, yaakaar naa yaa ngi dégg sunu émission santé bi bu jàll nii mi ngi koy wax. Problème infection. Wala yenn produit yi nga xam te nit ñi dañ koy jox seen borom kër yi, mën nañoo dem ba seen borom kër yi mën naa tële. Ngir lan? Ngir maanaam yooyu ñu leen doon jox moo ko indi. Léegi sax da ngay gis koo xamante ni day yor ñaari soxna. Benn soxna bi moo koy utiliser, benn bi du ko utiliser. Kenn ki da koy utiliser, xañ na moom bëgg satisfaire boppam. Mais mën na ko utiliser ngir bëgg a lor moroom ja. Yooyu ñooñu lan nga leen di wax?
Ñooñu dama naan leen ñu bàyyi ko, ndax ay produit naturel mu ngi fi. Lekk yu baax yi boo ko sàlloo di ko jox sa boroom kër, mën li nga soxla ci moom mën nga koo am te fekk ne utiliser woo produit yi nga xamante ne mooy produit chimique yi, produit aphrodisiaque yi. Am na yoo xamante ne ay gàncax la, fii la sax ci suñu réew mi, mën nga koy utiliser place loolu. Waaw, naturel bi daal moo gën lépp loo xam ne moom nga gis.
Macha Allah. Kon daal li nga leen di conseillé daal mooy ñu bàyyi yooyu.
Nañ ko bàyyi.
dem ci yi nga xam ne produit yi nga xam ne moo naturel, di produit yoo xam ne amul ay danger. Te jëfandikoo ko Mën nañoo wax ne day doxal koom-koomu réew mi, ndax ci réew mi lay ñore.
Amul effet secondaire.
Nga mën koo jël defar ko sa bopp, wala jënde ko ci koo xamante ni sax moom moo ko defaral boppam. Bu ko defee loolu mën naa gën a doxal koom-koomu réew mi, comme ñun ñëpp daanaka ci loolu la ñuy yëngu.
Incha Allah.
Macha Allah. Léegi à part xeeti njaay yooyu ngay jaay, ndax soxna Amina daa yor palaasam toog, wala dafa ne ci këram di liggéey vente en ligne?
Waaw, vente en ligne boobu laay def. Damay def vente en ligne di statut, ku commandé ma dem jënd ñëw indi jox la. Amuñu place nag. Des fois nag dinañ am benn xaalis bu tegu, ñu jël ko dem jënd ci ay bagage, dugg ci koñ bi daal di koy jaay. Mais boobu tamit dafa xaw a metti, ndax bari na ñoo xam ne dañ koy jël, duñ la fay.
Surtout.
Nga topp ci di daw, wala ñu la koy fayee noo xamante ne du la arrangé. Waaw, moo tax li ci ëpp vente en ligne bi lañu préféré, te vente en ligne bi tamit doxatul, ndax ñëppay jaay. Sa client yi nga doon jaay ñëpp da nga leen di gis, ñoom it ñu ngi ci njaay mi, moo tax neexatul.
Kon daal bu ñëpp di jaay daal, kuy jënd daal.
Kuy jënd.
Waaw, macha Allah. Ndax soxna Amina mi ngi mébét wala mi ngi wut maanaam jéem am place boppam? Ndax li mu wax nii, macha Allah, xañ na boo yore sa place bopp maanaam mooy gën a tane, ndax xañ na dëgg la say client la, waaye ña fay romb mën nuy jënd. Te loolu tamit mën naa gën a yaatal liggéey bi. Wala soxna Amina moom soxlawul place daal, daa bëgg toog këram, xam nga, di happy, client yi di ñëw daal, mu bañ a buuse?
Aha kay, loolu ci suñuy rêve la bokk, am place bu mag boo xamante ne dañ fay jaay bagage yépp yoo xamante ne jigéen da koo soxla. Loolu suñuy rêve la bokk. Wala bokk sax ñu ubbi benn garderie d'enfants bu ngande boo xamante ne dañ fay jàngal xale yi nga xamante ne ñooy dooga commencé jàng.
Kon daal mën nañoo wax ne ba léegi sa xel mi daal génn ci njàng njàng ak njàngale ma.
Waaw.
Kon daal ba léegi yaa ngi mébét bi am benn centre boo xamante ni, wala benn école boo xam ne dañ fay jàngal xale yi nga xamante ni ñooy toll ci tout temps yi nga xam ne mën na dem école, ñu mën leen di téye foofu.
Incha Allah.
Lan mooy sa jubluwaay ci loolu? Gis na ne loolu daal mel na ne sawar nga ci, te ku xam xam ne xale yore xale neexut, surtout xale boo xamante ni xamagul dara, te nga dajale ci ñaar ak ñett li nga yor sa kër sax dalay sonal dèjà, nga bëgg cee dajale ñoo xam ne xëy na yaroo leen ba xañ na xam seen jikko ak yooyu. Maanaam lan moo tax nga taamu liggéey boobu ak ni mu mettee ak yenn ci tamit jafe-jafe yi ci ne tamit nga ñëwal nu ci?
Waa, man xale yor xale dafa ma neex, dafa mës a nekk sama bébé depuis ba ma nekkee xale, xaw a dëgër ba ni ma commencé am ay doom. Koñ bi fii sax dañ koy xam, dañ ma naan yow moom xale yi ñooy say moroom. Kër gi fii day fees dell ak ay xale, xale koñ bi yëpp fii la ñuy fowee ci sama doom yi. Man damaa bëgg xale. Garderie bu ma mës a nekk, muy Petit Mbao, muy fii Sébikotane, parents d'élèves yi buñ ma gisulee dañ may recommander, dañ may laajte ndax ni may yoree xale yi. Xam nga xale boo ku ko bëgg la xam. Am na noo koy yoree daf lay bëgg, daf lay takk. Amoon naa xale boo xam ne sama élève la woon, ñu bari dañoo yaakaar ne sama doom la, ndax maa koy boot ba muy ñëw ci jardin bi amul sax 2 ans. Maa koy boot, maa koy toppatoo, xale bi tout le temps mu ngi ci man.
Am na parents yoo xam ne sax bu ñu ñëwee dañ ma naan: "Ana sa doom bi?" Man leen: "Ban doom?" Ñu ne: "Sa doom bu jigéen." Man leen: "Kooku de élève la." Waaw, buñ ma gisulee dañuy dem ci directeur bi naan leen: "Ana madame Ciss?" Madame Ciss daal bëgg nañ mu fiy nekk ndax dafa mën a gérer xale. Xale boo ko bëggee rek da nga koy mën a yor, da ngay mën a supporter ay caprice am, ndax xale dafa bëri caprice.
Surtout.
Yow comprendre ko rek, nga xam li mu bëgg, nga mën a nax xale, mën a nekk ak moom.
Macha Allah.
Boo bëggee xale rek danga koy mën a gérer.
Ndax yaa ngi dox ay démarche? Ndax kat mbirum njàng ak njàngaleem moom, ah, léeg-léeg nga gis li ñuy wax bàyyi defal Yàlla, wala ni ko waxee moom bëgg na def li ñuy wax sadaqa jaariya, moo xam daa am waajuram mu faatu, mu bëgg koo ubbil école wala mu bëgg ko gasal teen. Ndax yaa ngi dox ci tànk yu mel noonu, nga mën a am ku la tabaxal bu centre it, tabaxal la benn école boo xam ne danga fa mën a téye xale yi, di leen fa yar, non seulement di leen fa jàngal, waaye di la fa jàngalaale seen diine tuuti, ndax xañ na xale yi heure boobu ñu toll, yenn xadis yi boo leen ko jàngalee, mën naa am duñ koy màggal, duñ ko fàtte. Ndax yaa ngi def ay dox ay tànk ngir sa projet boobu mën a taxaw?
Déedéet, mosuma cee dox benn jéego, mosuma cee dox ay tànk, ndax doo xam fan ngay aw.
Danga koy doo ko jéem a xam nag en tant que kilifa gu toll ne yow ci digg dëkk bi.
Doo xam fan ngay jaar, mais daal lu ma bëgg la, lu ma souhaité la. Ñaari ambition yi daal la am sama vie.
Ñaari ambition yi doon nga am sa vie. Macha Allah, yal na ko Yàlla yombal.
Amin, amin.
Ambition yi moom am na solo, muy wàllu njaay mi comme ni nga ko waxee, jaay loo xamante ni say mbokk yi jigéen nga koy jaay, waaye di moytu di jaay loo xamante ni tamit comme ni nga ko waxee léegi, yow sa bopp doo ko jëfandikoo, ndax bari na ñoo xam ne dañuy jaay, mais li ñuy jaay, ñoom sax duñ ko jëfandikoo. Te loolu tamit am na solo, ndax it dañuy bëgg milieu yoo xamante ñi ci nekk, li ñuy def ñi ciy seet seen diggante ak seen borom. Maanaam liggéey loo xamante li ngay liggéey nii, am na loo mën a def sax mu jural la xaalis bu weex tàll, mais nga nekk du ma ko def, ndax su ma ko defee tamit samay mbokki jullit dañ ciy loro. Loolu tamit am na solo.
Waaw.
Macha Allah. Ñu xam tamit soxna Amina Lo ci groupe WhatsApp yi, mu nekk ci groupe yi, waaye yenn groupe yi sax mu nekk fa Amira, waaye di nekk fa tamit kuy présentatrice émission, maanaam njaay mi bi ngay jàngale ak ni nga yore sa kër, nan nga koy booleeg liggéey yu mel noonu?
Waaw, organisation rek, xëy rek daal di xool sa planification, ndax temps dafa cher. Te groupe yi ma bokk yëpp dafa am groupe yi ma bokk yëpp groupe yuy jariñe la, groupe yoo xamante ne daf may yokk ci sama wàllu diine yi, daf may yokk ci sama wàllu néegu sëy yi, daf may yokk ci sama wàllu social and di aduna bi daal, doxalinu aduna bi. Groupe yëpp yi nga xamante ne ci laa nekk at mi, dafa am jour yoo xamante ne ci laay def émission. Jour yooyu dangay teel a pare li ngay def rek, nga xam ne heure bii la, heure boobu fu mu jotee day fekk sa lépp pare na. Waaw, yeneen groupe yi nga xam ne maa ngi fa nekk Amira, yooyu dangay xëy suivre dars, boo paree nga commentaire, yeneen yi danga fay def ay thème yëpp rek, organiser, dañuy organiser temps bi.
Ñaata groupe nga nekk yooyu def programme?
Ah, groupe yi bari na. Maa ngi groupe soppe Seyda Tata Fatima Lo, maa ngi Daarul Quran wa Sunna, yooyu yëpp am naa fa programme. Maa ngi opération Mour Sey Cër, man maay Amira groupe 14 bi, am naa fa programme. Maa ngi ci yeneen groupe yoo xamante ne tamit des fois dama fay def ay programme, lu ci mel ni ànd booloo taxawu Sénégal. Maa ngi ci, maa ngi tamit ci yeneen groupe, ay groupe bu famille, groupe bu koñ, ay ami d'enfance, ñu naan groupe no stress, maa ngi ci ak yeneen groupe daal.
Léegi mën nga noo waxal groupe yooyu nga wax noonu, yan programme nga fay def? Maanaam émission yi ngay def, émission lan la? Émission diine la wala émission politique la wala émission lan?
Waa groupe yooyu, bu ci mel ni soppe Seyda Fatima Lo, maa ngi fay def groupe bi ñu naan xam ganu bés bi, ganu bés bi laa fay def. Bu ci mel ni Daarul Quran, maa ngi fay animé émission bu ñu naan métier. Waa bu ci mel ni Mour Sey Cër, foofu tem laa fay def, tem samedi, par samedi rek laa fay def tem. Yeneen groupe yi tamit dama fay def ay invité du jour comme nii, waa.
Ndax soxna Amina moom Pare na pour scène bi di Laayante Biir TV mu am fi programme boo xamante ni daf koy présenté ak moo xam boo xam day jëm ci wàllu nekkinu askan wi, wala ci néegu sëy yi, wala sax day jëm ci yoo xam ne doxalinu réew mi la. Ndax soxna Amina moom pare na ci loolu?
Pare naa ci incha allah, ndax sama mag moom lu ma ne ci lii lii laa bëgg nga taxawee ma ko rek, xam naa loolu day fekk lu baax lay doon. Moo tax daal pare naa ci incha allah.
Daal pare nga ko pour jël programme ci groupe ci scène bi.
Incha allah.
Incha allah, yàlla na ko Yàlla yombal.
Allahumma amin.
Te Yàlla barkeel ko.
Amin amin.
Léegi yow bi nga dalee nekk ci groupe WhatsApp yi yàgg na, presque bientôt lee mu mat xanaa 4 at juróom juróom wala mu ëpp ko sax. Ndax mën nañoo wax ne mi nga nekk ci groupe WhatsApp yi, maanaam jàpp nga ne daal lan nga jàpp ne mooy njariñ bi dëgg-dëgg, nga xam ne man kat mën naa ne lii tey groupe WhatsApp yi moo ma ko indil?
Waaw, yàgg naa ci groupe yi. Mën naa ne groupe bi ma njëkk a bokk ci groupe mu ngi tudd Jigéen Moo Ko Pooj. Jigéen Moo Ko Pooj, maa ngi ko bokk grâce à Ndey Astu muy sa soxna, ndax dama dem ci Zeynab di ko déglu, mu ne ma boo jëlee Ndey Astu rek dina la boole ku la fa dugal. À travers groupe boobu noonu ci laa xamee Daarul Xuraan wa Sunna. Mën naa ne groupe boobu ci laa njëkk a animé émission, mooy WhatsApp ba muy doog a génn. Ci laa commencé di def foofu thème boo xamante ne day wax ci wàllu néegu sëy, jigéen ñi nu ñuy def ak ba seen sëy mën a neex daal seen biir kër. Thème boobu laa njëkk a def. Ñuy dem ba si kanam ma commencé def thème Daarul Xuraan. Ci groupe yooyu daal laa ñemee tey jii ba mën a di présenter émission. Waa ma am ci nag gindeeku bu baax, ndax mën naa ne groupe bi ñu naan Daarul Xuraan wa Sunna, falaa gën a xam sunna, falaa gën a comprendre lan mooy sunna dëgg-dëgg. Ba tey jii ma ciy jéem a taxaw bu baax.
Macha allah. Léegi lan nga jàpp ne xañ na bëggoon nga ñu laaj la ko te laaj yi àggu ca, nga bëgg koo leeral incha allah?
Waa, fu mu toll nii moom macha allah, question yëpp ñëw na. Macha allah. Aha.
Macha allah. Kon mbokk yi Laayante Biir TV, ñi ñuy wax ne ñuy yëkkati fii jataay bi ci sunu émission bi di Xam sa mbokk. Xam sa mbokk nag, ni ñu ko waxee mooy ñi ñu koy dale mooy ñi nga xam ne ñoo ni ci groupe bi, wala boog ñoo ni ci groupe yi, ndax Laayante Biir TV ay groupe WhatsApp ñoo ko sos. Bokk ko muy nekk nag groupe yu bari te wuute. Fas nañ yéene di dem ci ñenn ñi, mënuñ ñëpp, waaye surtout ñi nga xam ne ñoo gën a fës ci groupe yooyu, di taxaw ak ñoom émission bu mel nii ñu tuddi ko émission Xam sa mbokk, nga xam daan xam moom fu mu juddoo, fu mu màggee, fu mu yaroo, waaye xam tamit lan mooy ay jaar-jaaram, lan mooy ay yëngutoom, waaye lan mooy tamit ay projet am. Tey nag niñ ko xamee noonu, ñu dalañ ci soxna Amina Pouye, macha allah, nekk fii ci Sébikotane. Kon di wax ne seen prochain numéro incha allah balaa yàgg. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.